Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jataay ak benn ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ci waxtaane aj Màkka ak i àtteem. Ci jataay bi weesu ñoo ngi yemoon ci bi nga xamee ne ujaaj bi wër na kaaba gi ba noppi ba julli ginnaaw maqaama Ibrahima, war a génne foofu nag ngir doxi Safa ak Marwa. Ñu fàttali foofu ne lu bari ci ujaaj yi, rawatina sénégalais yi, ñaare bu ñu jullee ñaari rakkaa ci maqaama Ibrahim ba noppi, balaa ñuy dem doxi Safa ak Marwa dañuy dem fa Zamzam, naan ndoxum Zamzam, doog a dem doxi Safa ak Marwa. Naan Zamzam boobu nag lu baax la, waaye nag bul jàpp ne ci aj Màkka gi la bokk, faaw rek danga ko war a def. Déedéet, demewut noonu. Zamzam moom mën nga ko naan waxtu wu nekk, waxtu wu nekk mën nga ko naan. Waaye yenn ujaaj ñooy baaxoo rek buñ jógee maqaam Ibrahima, comme bérébu Zamzam soriwul foofa, ñu fay jaar barkeel ca ndox ma di ca naan, doo ko dem doxi Safa ak Marwa. Waaye loolu itam lu baax la, dara nekku ci. Kon ginnaaw boo jullee ñaari rakka ginnaaw maqaam Ibrahima, da ngay dox wuti Safa. Boo demee Safa ak Marwa, yaa ngi ko war a dox juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon yoo xam ne saa yoo jógee Safa dem ba àgg Marwa, loolu wenn yoon la. Nga jógewaat Marwa ñëwaat Safa, muy juróom, muy ñaari yoon. Su ko defee kon Safa ngay tàmbalee war koo jeexale Marwa. Booy dem Safa, boo demee ba jege ko, boo demee ba jege Safa, da ngay jàng wax Yàlla ji mu waxoon ci Alquran, te mooy wax ji da ngay wax: inna safa wal marwata min sha'airillahi. Loolu ngay wax boo demee ba jege Safa. Su ko defee nga daal di nag yéeg ci kaw Safa. Soo yéegee ci kaw, nga daal di jàkkaarloo ak kaaba gi, xool kaaba gi, jàkkaarloo ak moom, wala ko ba jàkkaarloo ak moom, daal di wax alhamdulillahi ñetti yoon, wax allahu akbar ñetti yoon. Ginnaaw ba nag nga daal di tàmbalee wàcc nag ngir jëm Marwa. Su ko defee foofu itam sopp nañ nga jàng ñaan gi, te mooy laa ilaha illa allahu waxdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Laa ilaha illa allahu waxdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazamal ahzaaba waxdahu. Ñaan googu moom ngay jàng boo jógee Safa dox jëm Marwa. Ku xool suñu téere bi ñu bind tudde ko yóbbalub aj Màkka ak umra, bind nañ fa ñaan googee ci arab, bind ko itam ak lettre français yi, ba koo xam ne mënoo lire arab bi itam nga mën koo lire ci français. Mi ngi ci page 17. Su ko defee kon diggante bi ngay dox Safa ak Marwa itam nag, sañ ngaa ñaan Yàlla say soxla du la neex. Soo jógee Safa kon nga dox jëm Marwa. Soo àggee Marwa itam nga taxaw ci kaw Marwa, daldi jàkkaarloo ak kaaba gi comme ni nga defoon ba nga taxawee Safa, jàkkaarloo ak kaaba gi, daldi waxaat alhamdulillahi ñetti yoon, waxaat allahu akbar ñetti yoon. Su ko defee nga daldi wàcc nag doxaat jëmaat Safa. Kon bi nga jógee Safa dox ba àgg Marwa, am nga wenn yoon. Soo jógewaatee Marwa doxaat ba àgg si Safa, am nga ñaari yoon. Nga jógewaat Safa doxaat jëm Marwa, mu ñetti yoon. Noonu ngay def ba muy juróom-ñaari yoon. Su ko defee kon Marwa la war a jeexe, Safa ngay tàmbalee mu jeexe Marwa. Booy dox diggante Safa ak Marwa, am na ci diggante boo xam ne boo fa tollee, rawatina bu dee góor la, day xaw a gaawtu ba weesu ko. Diggante boobee léegi def nañ fa ay làmp yu wert yoo xam ne moo koy màndargaal, nga xam ne soo fa tollee, saa yoo fa tollee rek da ngay xaw a gaawtu Mel ne kuy daw tuuti ndànk ñukk ba weesu ko. Soo ko weesoo nag nga continuer di dox ni nga daan doxe. Ba tey itam ku xool suñ téere boobu ñu bind ci aj màkk mu yóbbalu aj màkk ak umra, moom itam ci page 17 def ñu photo bu leer buy wane Safa ak Marwa ak diggante boobu nga xam ne fa lañ def làmp yu wert ya, nga xam ne bu fa góor tolle daa war a gaawtu. Kon ginnaaw boo doxee Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon ba noppi nag nga daal di wat sa kawari bopp wala nga wàññi ko. Foofu nag wat ak wàññi loo fi def baax na, waaye wàññi gi moo gën. Lu tax wàññi gi moo gën? Ndax dañuy bëgg nga dese tuuti ci kawar ba nga xam ne soo demee ba añ Màkka gi noppi ñu digal la nga watu, da nga am loo wat. Ndax bu fekkee da nga ko wat ba mu set, mën naa am kon boo ajee ba noppi ba war a watu doo am kawar goo wat. Moo tax ñu bëgg kon boo doxee Safa ba Marwa ba noppi, wat ak wàññi loo ci def baax na, waaye soo ko mënee wàññi moo gën, ndax nga dese ci kawar loo xam ne boo demee ba aj gi noppi nga mën a am loo wat. Kawar gi itam nag soo koy wàññi lépp day tolloo, moom day maase, doo dagg lii muy sut ngay bàyyi lee, mbaa nga koy leel mbaa nga am loo ci def, lépp day maase. Bu dee jigéen nag moom du dagg, du maanaam du wat ay kawaram, waaye day dagg ci kawi boppam rek du tolloog boppi baaraam. Day dagg ci ay kawaram du tolloog boppi baaraam rek, waaye moom du watu. Bu dee jigéen la moom du watu. Su ko defee nag ginnaaw boo watoo ba noppi nag moom foofu la umra bi yam, foofu la umra bi jeexe. Su ko defee kon ki doon def aj Màkka bi tudd at tamattu moom léegi day yeeweeku, mën naa summi armalam léegi solaat ay yéreem yañ ko aaye woon yépp ba mu armalee, te ñu waxoon ko ci jotaay yi weesu yooyu, léegi mën na continuer di ko def ndax léegi umra bi jeex na te moom at tamattu lay def, kon yeeweeku na. Kon day yeeweeku solaat ay yéreem, dindi armal bi ba aj Màkka gi tàmbali nag ci bisu juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski mu doog a duggaat ci aj Màkka bi, ci aj gi. Waaye nag bu dee ko doon def aj Màkka bi tudd alxiraan moom, kooka moom du yeewi kooku, ndax kooku dafa lëkkale aj gi ak umra gi. Kooku moom bu noppee ci umra gi ba woto ba noppi day continuer sol yére armalam rek, du ko dindi ba bisu ba aj Màkka gi tàmbali, mooy ci bisu juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski mu daal di dugg moom itam ci aj gi. Su ñu demee nag ba bisu juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski bi, mu huitième jour, foofu nag la aj Màkka bi tàmbalee. Foofu nag ki doon def tamattu ak xiraan ak ifraat yépp foofu la ñuy tàmbalee dugg ci aj gi. Su dee nag kii def aj Màkka bi tudd at tamattu moom itam day daal di armalaat, ndax moom daa yeeweeku woon ba dindi woon armalam, kon day armalaat comme na mu armaloon bu njëkk ba rek, waaye foofu mu nekk ca Màkka rek foofu lay armale. Su ko defee daal di ànd ak kii def xiraan ak kii def ifraat, ñoom ñëpp ñu armal ci bisu juróom-ñetteel boobu, bisu juróom-ñetteel ci weeru tabaski. Su ko defee nag ñoom ñëpp nag dañuy daal nag xëy ngir dem Mina wala Muna. Bu ñuy dem Mina nag nañ fa fexe àgg balaa tisbaar di jot, nañ fa fexe àgg balaa tisbaar di jot, ndax foofee ca Mina foofu la ñuy jullee waxtu tisbaar ak waxtu takkusaan ak timis ak gee, foofa sax la ñuy fanaan. Julli yooyu nag muy tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, julli gu nekk ci waxtoom lañ koy julli, maanaam duñ ko boole, dañ koy julli ci waxtoom. Waaye nag julli yi nga xam ne moom ñeenti rakka la, moom dañ koy wàññi def ko ñaari rakka. Tisbaar ñaari rakka lañ koy julli, bu ñëwee ba takkusaan jot ñu julli ko ñaari rakka. Timis moom kenn du ko wàññi, ñetti rakka lay doon. Bu gee jotee itam ñu julli ko ñaari rakka, moom daal koy wàññi. Bul fàtte it booy dem Mina nga bañ a fàtte di wax labbayka boobu nga doon wax bi nga armalee, te mooy labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Labbayka boobu da ngay continuer di ko wax, bu ko fàtte, moom ngay continuer di ko wax moom ba ca suba sa, ca bisu Arafa ba. Day wéy sax nga di ko wax ba keroog ngay sànni jamra, loolu mooy li gën a wér. Su ko defee kon boo àggee Mina ba julli fa tisbaar, takkusaan ak timis ak gee, foofa ngay fanaan, foofa ngay fanaan ba xëy. Soo xëyee ba julli suba ba noppi ba jant bi génn, nga daal di nag jóge Mina nag dox jëm Arafa.
Sooy dem Arafa itam bul fàtte di wax labbayka boobu nga doon wax. Arafa itam soo fay dem fexe fa àgg balaa tisbaar, nanga fa fexe àgg balaa tisbaar. Te boo àggee Arafa am na jàkka ju fa siiw nekk ci place bu tudd Namira, foofa ngay wàcc. Foofa la ujaaj yëpp di jullee tisbaar ak takkusaan ànd ak imaam. Am na imaam bu fay jiite boo xam ne dina def benn xutba ci bisu Arafa boobu. Su ko defee bu noppi daal jiite nag ujaaj yëpp tisbaar ak takkusaan. Ñaari waxtu yooyu nag ñoom dañ koy boole julleendoo, te itam dañ koy wàññi. Maanaam tisbaar ak takkusaan bu ci nekk ñaari rakka lañ koy def, te itam dañ koy boole, dañuy jël tisbaar rek ñaari rakka sëlmal noppi teg ci takkusaan. Ki nga xam ne nag dafa tardé ba yeex a àgg ca béréb ba, mooy ci Arafa boobu wala ci Namira foofu, ba dem fekk ñu julli tisbaar ak takkusaan ba noppi, moom su agsee moom itam rek day julli tisbaar ak takkusaan boole leen ba noppi itam wàññi leen. Wàññi leen mooy bu nekk ñaari julli, ñaari rakka la koy def. Soo jullee tisbaar ak takkusaan ba noppi nag ba tey ngay wéy di wax labbayka ak di tudd yàlla foofee ca Arafa. Labbayka boobu moom da ngay continuer di ko wax ba keroog ngay sànni jamra. Loolu mooy li gën a wér, loolu mooy li gën a wér. Su ko defee bisu Arafa boobu nag nga boole ci di tudd yàlla, maanaam di wax labbayka ak di tudd yàlla, xeet tudd yàlla boo man. Kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñëw ak yéen ci beneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.